Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ونصلي ونسلم على سيد الأكوان، سيد العرب والعجم، سيد الأولين والآخرين، المبعوث فينا رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، القائل: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ورضا التام عن شيخ الشيوخ ممد جميع أولياء الله من نشأة العالم إلى النفخة في الصور، مولانا شيخ أحمد التيجاني رضي الله عنه، القائل: دفعت دفعة من حضرة الغيب فصار أولي آخري وآخري أولي وكلي جزئي وجزئي كلي، فصرت أنا هو وهو أنا من حيث هو لا من حيث أنا. وحين ذاك لو سألتني ألف ألف مسألة لأجبتك بجواب واحد، إذ صرت كالمصباح، لو شعلت مني جميع المصابيح ما نقص ذلك من ضوء شيئا، فلله الحمد. وقال أيضا: تسترت عن دهري بظل جنابه فصرت أرى دهري وليس يراني، فلو تسأل الأيام ما اسمي ما درت، وأين مكاني ما عرفن مكاني. مولانا الشيخ أحمد التيجاني رضي الله عنه. ورضا التام عن خاتم الختمين أبي الأرواح والأشباح مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس الكولخي تبارك وتعالى، القائل: وقد تم فتحي عند مهدي وقد آنت جميع رجال الغيب تحت، فما قطعوا في الشرق والغرب فتفدا. Fuñ jëm lu tax kon walim laa wa ayni al yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaai wa ahlu zamani kulluhum faada raqiyan siwa man qala nahji asira hawaai. Wa qaala aydan: la altaqi fi hayati zullatan fawqa alkibaari bila kaddin wala taabi. Wa aydan: udriku man afuutu man wa in tasaabaqa arrijaalu aqdi li kulli alawliyaai walulamaa kull almuraadi mufradan wa alama. Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass barakatul anaami. Wa nasalu llaha an mumidna fi jamii haulaai man huwa taajul aarifina gawsu zamani. Mawlaaya wa mawlaana wa mawlaakum sang Abu Bakrin Barhamu Njaay Ataala allahu umrahu wa adaama baqaahu bi jaahi mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di ndokkeel jaamu Yàlla yi nga xam ne ay nitu aljana lañ, nga xam ne ñoom seen lépp rek soppeeku na aljana. Jaamu Yàlla yi nga xam ne ay jaam lañ yoo xam ne Yàlla leen tànn ci kaw suuf si, ñuy gis ñëpp dañoo kenn gisu leen. Jaam ñooñu ñooy waa xadara bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci mëdëtu xadara bi, taaru xadara bi, leeru xadara bi, nga xam ne liy neex yépp ci moom lay jógee. Comme la Baay waxoon ne: wa min xusnihi xuurul jinaani tazayyanat, waaye nag wa minhu jalaalun naaruhu tataajjaju. Baay Ñas wax na ne ci taaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la xuuru ayni yi amee leer. Kon xuuru ayni yi lii rafet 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 rafet, taaru yonent bi moo leen koy tëbb. Waaye nag safara buy tàng, jalaalu yonent Yàlla Muhammad. Àjjana buy neex, jamaalu yonent Yàlla Muhammad.
ومن طيبه طاب الجنان ونصره به فاح مسك والكبا وبنفسج.
Boobu beneen wax la.
ومن حسنه حور الجنان تزينت، ومنه جلال ناره تتأجج.
Ala kulli xaalin, loolu waxi Mawlana Cheikh Ibrahim la ci diwaanu Saba. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla bu baax bi toogoon fii léegi, taxawoon fii léegi di xutba jaamu Yàlla yi, Maam Saay Touré. Xikma nga xam ne moom Yàllaa ko jagleel xikma rek, buy wax xol yëpp dañuy ubbeeku. Xam-xam bu taaru bu rafet, nga xam ne bi muy jógee mu leer ne kiy wax loolu, kiy wax wax ji moom mi ngi bég ci wax ji, bég ci wax ji ba nga xam ne bu génnee rek, bu duggee ci nopp yi ba dugg ci xol yi, te xol dañ ciy bégaat. Te loolu li tax mu am ko, dafa wéeru ci gannaaw ku dëgër, koo xam ne ku wéeru ci ginnaawam doo daal, koo xam ne képp ku wéeru ci ginnaawam am nga cëslaay loo xam ne doo jeng sax bay daal. Mooy Mawlaaye Sang Barxaamu Njaay. Kon Maam Saay Touré, ñu lay ndokkeel bu baax ci xikma yi fi wàccee. Yaa ngi waxtaan ba ci kanam, sama xel daj la Baay doon wax: wa haza mizaahun aw jiddun, haza jiddun laysa bi haslin, fa man lana bi fidyaanu sidqin yasjuduuna li madhari. Baay dafa dem dem xool wax yi ak nu wax yi mel, ku ko dégg sax jàpp ne yi ay wax yi caaxaan la, ay wax yi mboosoor la. Waaw, ba Baay waxee ne fa man lana bi fidyaani sidqin yasjuduuna li madhari, am ñoo xam ne ay bokkat lañ, ay tàppet, tiit naan: Baay, est-ce que du mushar yi? Baay ne bu ko mu ngeen bëggee tamit ngeen jël ko, waaye man li mazhar yi laa wax, li mushar yi. Baay Ñas moo nekkul terrain boo xam ne ragal am na fa cër, ndax faydu bi amul tàppet. Sang Barham Njaay nee na amul tàppet.
Faydu baay bi jege ca Ndar, laa ilaaha illallah, baay laa ilaaha illallah. Faydu baay bi jege ca Ndar, laa ilaaha illallah, baay laa ilaaha illallah. Jege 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 ca Ndar, laa ilaaha illallah, baay laa ilaaha illallah. Yaa jege jege ca Ndar, laa ilaaha illallah. Faydu baay bi jege ca Ndar, laa ilaaha illallah.
Baay nee na ku tayal du ànd ak man, ku nayit tamit du ànd ak man, waaye ku ragal du ànd ak man. Benn baaxu ci. Tayal baaxut, nay baaxut, ragal baaxut.
Moo tax xam-xamu Yàlla bi, Yàlla du ko wàccee ci tappet. Xam-xamu Yàlla bi, ki koy wax, kooku du ragal mukk. Kooku mooy Mawlaay Sang Barhaamu Njaay. Baay ba mu waxee ne fa man lanaa bi fityaani sidqin yasjuduuna li mazhari, affaire dafa diis ak ñoom. Loolu mooy lan? Baay ba mu waxee waaw, ndax lii ay fola wala lii dëgg la? Baay mu ne haza jiddun, lii dëgg la de, laysa bi hazli, du ay caaxaan de. Baay ne fan laay jëlee ndaw yu dëggu yoo xam ne, ndaw yu dëggu yoo xam ne tey ñooy sujootal tey sama mazharu tey bii, mazharu Mawlana Cheikh Ibrahim bu tey bi. Ana ndaw yu dëggu yoo xam ne ñoo koy dëggal, ana ñu? Baay ne fan laa jëlee ndaw ñooñu? Alquran nag dëggal Baay ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Waaye nag wa rabatna ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan. Buñ ko defee rek, laqad qulna idan shatatan. Yàlla mu ne innahum, naka gaa yooyu, ñu xam nañ ne ñooñu ñooy waa ashaabul kahf. Waaye ashaabul kahfi ñooñ xuntu mi saara kahfan lil muusiran ahla. Te xuntu mooy pax mu rëy bu nekk su ron doj. Pax mu rëy a rëy boo xam ne lu ne xëy na ci ba pare mu nekk su ron doj, loolu lay tuddee xuntu. Te ñun xam nañ ne doj nit la ci nitu Yàlla yi, doj nit la. Waaye am na pax moo xam ne nag lépp fa lay wat. Moo tax bàyyi xool koo xam ne pax ma nit la, doj nit la, moo xam ne pax mi ci ron doj bi ëmb na lépp, làq na lépp. Moo tax mu tax ko saara kahfan lil baraaya, mujj na nekk këf mi ndaa foni. Kon innahum fityatun amanu bi rabbihim, ay ndaw lañ yoo xam ne ñoom gëm nañ seen borom. Amanu bi rabbihim. Sama Baraam Njaay nañ def ndànk ci waxi Yàlla yi. Amanu mooy gëm nañ, bi rabbihim, seen borom. Bañ ko gëmee nag, wa zidnaahum hudan, ñu doon leen ak njub. Saahibul hidaaya kan la? Ñu jógee koo foofu, Yàlla wa rabatnaa alaa quluubihim, ñu takkee seen xol yi. Iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samaawaat. Ñoom taxit Yàlla takkee seen xol yi bañ taxawee ne suñu borom daal mooy borom asamaan ak suuf. Te bu ne asamaan ak suuf, li ci diggante bi kenn waxatu, lépp dugg na. Ñu xool mutasaahib ne ko lan nad'uwa min duunihi ilaahan, ñun duñ woo, duñ jaamu beneen yàlla bu dul Yàlla boobu. Yàlla boobu amul moroom de. Moo tax mutasaahir amul musamiyaat, amu ko. Waaye mazaahir am nañ musamiyaat. Alquran wax na ne rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyan, hal ta'lamu lahu samiyan? Amul. Rabbu samawati, borom asamaan yi, wal ard, ak borom suuf yi, wa ma baynahuma, ak borom li ci diggante bi, fa'buduhu, jaamu ko, topp ko, wastabir li ibadati, da nga sax ci jaamu, saxal ci topp ko. Kooku nag, borom asamaan yi ak borom suuf yi ak borom jaww yi, kooku hal ta'lamu lahu samiyan? Ndax xam nga ko musamiya? Xam nga ko turandoo? Moom yim am, yim jur, moom ba mu juree borom sifa, bàyyi na ko moom ay musamiya. Ba mu juree borom ismu, bàyyi na ko moom ay musamiya. Ba mu juree borom zaat, bàyyi na ko moom ay musamiya. Yow xam nga ne jamaal ba kamaal sifa ko moom, farqu ba jamul jam, zuhur ba kenn ku nekk am na loo ca moom. Ñii am na ay musamiyaat, waaye buñ paree ñiñ jur ak lañ jur da am ku koy téye. Kooku nag hal ta'lamu lahu samiyan? Ndax xamal nga ko morom, xamal nga ko turandoo? Amu ko, amu ko, amu ko. Kon wa rabatna ala qulubihim iz qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha. Kooku Moo tax Baay Ñas naan ko man lanaa bi firyaani sidqin yasjuduuna li madaari. Foofu la ñu sujjóotee Mawlana Cheikh Ibrahim ca mutasaahiram. Kooku nag lépp Yàlla doo ko xam lu ko uufu ci rono. Baay dafa jàngale Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne maam seet moom la doon wax léegi, nga xam ne sax bi wax ne moo xew jamono ji, jamonoom la. Bàyyi nañu habibi Abil Abbas man amma faydahu jamia biladillahi fal fardu jaami. Bàyyi na habibi, suma soppe bi, Abul Abbas, mooy bàyyi ñi am problème, ñi am problème, ñi seen kanam yi ñëkk ba xamatuñ fuñ jëm, ñàkk espoir seen bopp. Seen bàyyi bi leen war a defar mooy Cheikhu Tidiane. Kan la? Mu ne man mooy ki nga xam ne am ma matale na fayduhu, faydoom bi, jamia biladillahi, mboolem réewu Yàlla yi, faydoom bi daj na ko. Kooku fal fardu jaamio, kenn la koo xam ne moo dajale lépp, muy Cheikhu Tidiane.
حبيبي أبا العباس من عم فيض جميع بلاد الله فالفرد جامع، أهلا وسهلا، مرحبا ثم مرحبا، لو أنت توافينا تطيب ورابع.
Kon tey réewu Yàlla yëpp faydu Cheikh Tidiane ba daj na fa. Cheikh Tidiane nag am na azal, Cheikh Tidiane am na ak nubuwatu, li maam seen wax ak fee yàgg. Cheikh Tidiane am na ak wilaayatu, Cheikh Tidiane am na ak xilaafatu, Cheikh Tidiane am na comme toog recevoir mboolem pay Yàlla bi ci boppam. Te foofu la Cheikh Tidiane nekkee dëgg-dëgg Mawlana Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane bii nag faydoo bi mën na ci mboolem réewu Yàlla yi. Réewu Yàlla yi nag buñ koy lim, yow réew yi nga xam bokku ci. Am na réew moo xam ne ay malaaka ñooy population ba. Am na réew moo xam ne population réew mi yëpp ay malaaka la. Faydu Cheikh Tidiane bi yegg na foofu. Am na réew moo xam ne population ba yëpp ay yonentu kese la. Faydu Cheikh Tidiane bi yegg na foofu. Am na réew moo xam ne population ba ay wali Yàlla kese la. Faydu Cheikh Tidiane ba yegg na foofu. Waaye nag am na réew moo xam ne population ba ay xulafaa Yàlla rek lañ. Faydu Cheikh Tidiane bi yegg na foofu. Am na réew moo xam ne population ba ay aarifiina billahi lañ. Faydu Cheikh Tidiane bi yegg na foofu. Kon faydoom bi dafa daj mboolem réewu Yàlla yi. Moom kenn la koo xam ne moo dajale lépp ci boppam. Moo tax Baay Ñas naan ko huwa jaami'un yajma'ul mboolem leeru Yàlla yi gaa yi di xencu di ko xencu ci keneen. Baay Ñas nee na du leen xeeñ, ñëw na ci Cheikh Tidiane mu xeeñ. Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane wa huwal xaliilu. Yonent Yàlla Ibrahim ba nga xam ne moom la Yàlla waxoon ne yaa naaru kuuni bardan, may sànni woon ca safara sa. Yàlla naan safara si yaa naaru kuuni wa salaaman ala. Ndekete kooku moo doon Cheikhu Tidiane. Kooku Cheikh Tidiane la woon. Bàyyi ko jàngale te sax Njaay wax na ko ñëpp ñuy gis bayti. Waaye mu ne Cheikhu Tidiane wa huwa al-karimu, kii Yàlla doon waxee, aji waxee ji Yàlla ji, bàyyi si ne mooy Cheikhu Tidiane. Te kooku mooy yonent Yàlla Moussa, nga xam ne ba ko Yàlla ba mu laajee Yàlla gis ko, Yàlla na ko lan taraani, waaye nag walakin unzur ila al jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu wa xarra Moussa sa'iqan, falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul. Yàlla nag delloo ko yaa Moussa inni istafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuka wa kun min ash-shakirin. Kooku nekk te Cheikhu Tidiane. Am na ku taxaw fee naan subhanallah, waaye sama ñaar ne waxoon ci dara, mooy Yàlla sell rek, mooy Yàlla sell rek. Waaye wa huwa ruuhul ilaahi.
Cheikh Tidiane mi ñuy wax ba léegi mooy ruuxu Yàlla ji, te égal mooy Isa. Isa bi nga xam ne Yàlla moo ne wa maa qataluhu wala wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Llahu ilayhi. Isa rayuñ ko, panduruñ ko, waaye nag ñoom mbir mi da leen a lënt. Xamuñ ne Isa Yàlla moo ko yéegal. Ça veut dire ne Isa bu ko Yàlla yéegalee, fan la ko yéegal? Isa fan la nekkoon ba Yàlla yéegal ko? Isa am fu mu tëj, am fu mu ubbi. Taxaw ne allahumma andi uluhiyya ak rububiyya. Ma ngay ñaan benn taabal boo xam ne lépp ca la ne. Anzil alaynaa maa'idatan, wàcce ci ñun taabal boo xam ne asamaan lay wàcce. Taabal boo xam day nekk feet li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqnaa wa anta xayru raziqin. Taabal boo xam ne dégg naa Baay wax ne lépp luy xeetu lekk moom ca taabal ba, lépp luy xeetu naan moom ca taabal ba. Taabal ba ku gumba boo ci lekkee xool, taabal ba képp ku lafañ boo ci lekkee dox, taabal ba képp ku luu boo ci lekkee wax, taabal ba képp koo xam da ngaa tëx boo ci lekkee dëgg ba taabal. Ndaw taabal kon du lekk kese, du naanu kese. Kon Isa am na fu mu tëj, am na fu mu ubbi. Isa moomu nag Baay Ñas nee na mooy Seexu Tijaan. Léegi nag mu des ki nga xam ne nag mooy daj dëpp gi. Baay Ñas nee na Cheikh Tidiane wa huwa habibullahi, mooy soppeem Yàlla bi, mooy yonentu Yàlla Muhammad dëgg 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 dëgg, mooy Seexu Tijaan. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Gaa yi xamuñ ne buñ ne Seydina Muhammad ngeen naan sallallahu alayhi wa sallam, kooku élément Cheikh Tidiane, élément Cheikh Tidiane. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Kiñ naan sallallahu alayhi wa sallam, élément Cheikh Tidiane, ci kër Cheikh Tidiane la feeñ. Yonentu kër Cheikh Tidiane la mën a taxaw lal sharia. Yonentu ci wilaaya Cheikh Tidiane la feeñe ba nga naan sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi naan ko tala al badru yawma badrin bi badrin.
طلع البدر يوم بدر ببدر في غزاة هم نجوم رمال.
Talaa fenk na al badru badar bi yawma badrin ci bisu badar bi badrin ci badar fii xusaatin ci xare yi hum ñooñu nujuumu rimaali ñooy biddiwu suuf si. Ça veut dire ne biddiw yi nekkul ci kaw, biddiw yaa ci suuf si, biddiw yi ci suuf si lañ nekk. La ngay gis noonu naka takk deeru nit ñi, ruuxu nit ñi ñoo fa tàmpe, mais biddiw mi ngi ci suuf, weer mi ngi ci suuf, jant mi ngi ci suuf. Biddiw mi ngi ci suuf, weer mi ngi ci suuf, jant mi ngi ci suuf. Te biddiw biddiw la, weer biddiw la, jant biddiw la. Loolu ñu àjjana xam nañ. Moo tax bàyyi na talaa fekk na albadru badar, badar bi fekk ci bisu badar ci badar. Ndeke lii moo ñuy xamal ne yonent Yàlla Muhammad bi naan sallallahu alayhi wa sallam ci wilaaya Cheikh Tidiane la feeñ. Tala al badru yawma badrin bi ci wilaaya gi moom mooy Cheikh Tidiane. Bi badrin badar bee nag mooy kan? Mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Wala nga ne yawma badrin mooy baay bi badrin bi badrin bi badrin kooku wilaaya Cheikh Tidiane ci Cheikh Tidiane. Sama yeneen loolu la te loolu la loolee waaw dëgg la, loolee déet. Kon dalaa fekk na albadru yonentu Yàlla Muhammad ci kër Cheikh Tidiane, yawma badrin baay ci kër Cheikh Tidiane, bi badrin Cheikh Tidiane ci Cheikh Tidiane fii xusaatin ci xare yi hum gaa yooyu nujuumu rimaali ñooy biddiwu suuf si. Biddiw yi suuf si gaa yi la. Moo tax Cheikh Tidiane ci boppam gaa yi xamuñ ne ka feeñ Makka kooku élément Cheikh Tidiane ci kër Cheikh Tidiane la feeñ. Kala la loolu sharia moo tàllal tariqa bi na doxal jëm ca baay nga ne tariqa bi bidaa te buñ doxee jëm ca baay gis jëm Yàlla ci ñii ci kër Cheikh Tidiane lay feeñ. Bu dox doon a Cheikh Tidiane kenn du am yére boo sol mën a woote. Loolu sax yaay wax.
Moo tax ñun suñ gaa yi ñuy wax, ku Yàlla bind ñoo la not. Koo ci weddi rek dagg nga cër sànni ci yow. Koo ci weddi rek cër nga dagg sànni ko ci yow. Alquran dafa jàngale ne wa ibaadu rahmaani alladina yamshuna ala al ardi, ibaadu rahmaani yi nga xam ñu ngi dox ci kaw suuf si hawnan, ànd ak toroxlu, di dox ndànk. Wa idaa xaatabahumul jaahiluun, way réer yi ñoom bu ñuy xuloog ñoom di leen jëm a wax wax ji bon, qaalu salaaman, ñoom ñu wax leen jàmm rek, salaam salaam salaam. Léegi nag nga bëgg a doon ibaadu rahmaan ba pare weddi Cheikhu Tidiane. Te Yàlla ibaadu rahmaan yi ñuy wax ay sufiyanke lañ, ay sufiyanke lañ. Alladina yamshuna ala ardi hawnan, ñoom ñu ngi dox ci suuf si ànd ak toroxlu, effacé wu ba def tag. Xam nga ne lu ñuy ñoom nag dañoo jël aay bi moomale ko seen bopp, jàpp ne ñëpp a réer. Moo tax bu ñu la rombee rek asalaamaaleykum, bilaay de la saaga, ndax ñoom dañuy utiliser ne wa idaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaam bi maanaa ñun ñu réer, ñoom bu ñu rombee ñoo ñu war a nuyu ne yéen ñi réer, Yàlla jàmm nekk ci yéen. Seen ñu yóbbu ëpp gi yëpp loolu maanaam ñoom ñoo xam ñun ñoo réer. Mu ne asalaamaaleykum, wa idaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaam. Xamoo ne Cheikh Tidiane mooy yére boo xam ne ku ko sol da ngaa cëkkale, da ngay cëkk, ndax da nga koo sol te waroo koo sol, maanaam da nga koo war a sol te solo ko. Donc ko wane sa xaalis dafa wane ne gëmoo Cheikh Tidiane. Te Yàlla nee na ñoom ñooy ibaadu rahmaan yi nga xam yamshuuna alal ardi hawnan wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama. Ibaadu rahmaan yi ay taalibe Cheikh Tidiane la. Kenn ki mooy yonentu Yàlla Muhammad, mooy Tala al Badr. Kenn ki mooy Cheikh Tidiane bi Badri. Keneen ki mooy Mawlana Cheikh Ibrahim yawma Badri. Ñii ci wilaaya Cheikh Tidiane lañ fekk. Cheikh Tidiane mii nag xaqiqatan Baay Ñas moo tax waxa ne képp ku bëgg a jihaadal Yàlla di wóor ni di leen jihaad, Baay ne taggal Cheikh Tidiane bi madixi Cheikh taaba lana bisaat wa huwa amri jihaadu aw rabat. Baay ne la xam ne Cheikh Tidiane ci lay suuf si di teeyee, suuf si mi ngi teelee ko, mi ngi teeyee ci tagg Cheikh Tidiane. Maa ngi gën sama dund mi ne tagg Cheikh Tidiane, xam ne Cheikh Tidiane mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Tagg Cheikh Tidiane rek ay jihaad. Yow xam nga ne xaalam bi ñu nekk fii, ku fi dugg dañ laa héberger. War ngaa bëri na ba xam loo gaa yi borom kër gi. Lu ko mooy rek danañ la dàq. Boo demee ca àll ba ko sol yére boo gërëm. Bàyyi ne la tagg Cheikh Tidiane mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Ñu dem ba ci kanam, bàyyi ne man fa la fakku naa ci dal, man du ma am cawarte mukk. Kallaa, déedéet, cawarte mën a am kontaan du ma ko, mënuma koo am. Waaye nag walaakin bi madxi cheikh taaba lana nashaat, man su may tagg Cheikh Tidiane damay happy, damay kontaan, di tëb di dal. Moo tax bu ñuy tagg Cheikh Tidiane bu lemu, bu lemu jaalaan tukki day lemu de, da koy laal rek mu lemu, am na cosaan. Da koy laal rek mu lemu, am na cosaan. Bu ñuy tagg Cheikh Tidiane ngay lemu, lemu kooku dana fayeeku de. Gaa yi dañuy lemu de, jaalaan kokki day lemu. Bàyyi ne man suñuy tagg Cheikh Tidiane damay firiiku, damay bég, damay kontaan, sama xol damay happy mooy tagg Cheikh Tidiane. Mu ne ko yéen bi duunika laa yunaalu fatxu jinaanin, saa yow àjjana mënuñ koo ubbi. Waaye ne Cheikh Tidiane bi duunika laa yunaalu fatxu jinaanin. Baay Ñas nee na bu dul yow Cheikh Tidiane àjjana moom du ubbeeku mukk. Bikum ñiital wala kawe gi ci yéen lañ ko aj, maanaam yéen rek yéen a kawe, te képp ku bugg a kawe ci yow lay ñëw Cheikh Tidiane. Ni amal manaatu ak a baax boobu la ajuwaay. Ku aju Cheikh Tidiane da nga kawe, kon ku ajuwul Cheikh Tidiane mënoo kawe. Moo tax Baay Ñas taxaw fii ne kafaani bi an qiila Tidiane yi maqara. Man dana ma doy puuga rek dana ma taalibe Tidiane, ndax ci Cheikh Tidiane la aju. Baay ne wa afdalul karaamati an yakuna al insaanu muridan. Karaama yi bi ci gën mooy nga nekk taalibe Tijaan.
كفاني بأن قيل تيجاني مقر فللوصل بعد الفتح من ذا وارتقي.
Kon Baay Ñas nee na karaama yi bi ci gën mooy nit ki nekk taalibe Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane moomu nag, xam nga ne yéen, Baay Ñas moo taxaw fii. Baay Ñas ne man ñaari sëriñ laa am: téere Yàlla bi ak sunu yonent Yàlla Muhammad. Téere Yàlla bi, téere Alquran ak sunna ñooy moom. Alquran sama sëriñ la, sunna yi suñu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy benn. Ñaareel bi, sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane. Wala yufaariquni lahzatan, du tàqali ko man ci lahza. Te wax na ne Alquran ak sunna Yàlla bindu ko mu gën a dégg. Kon zahir bi rek ñuy jéem a dévier Mawlana Cheikh Ibrahim. Cheikh Tidiane, bàyyi ñu koy jéem a dévier ci xam-xam. Ba muy wax lii, seen way juree ña nga doon dund. Ba muy wax lii, doo gis mukk koo xam ne moo ma gën a dégg Alquran sunna, doo gis mukk. Sama sëriñ ci baatin nag mooy Cheikh Tidiane, du tàqali ko man ci laxza. Sadda sawqi, xam nga sadda sawqi lépp a jokkaloo, moo tax doo bàyyi dara. Sadda sawqi actualité boo xam ne si boo doon laal yi doy na gàmm, doo ko laal. Kon sama sëriñ ci zahir mooy Cheikh Tidiane, te du tàqali ko man. Sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane, te du tàqali ko man ci laxza. Léegi nag fii la bàyyi taxaw rek pour wan gaay yi ne moom mooy jëmmi Cheikh Tidiane. Képp ku bëgg a laaj Cheikh Tidiane, ñëwal ci Baay. Baay ne ma xaqat zaatu cheikhi wa awsaafu lahu fa kulli adimun wa ana zalika alhabibu mata afnaytu fiihi wa zaaka amril marhum.
وحقا ذات الشيخ ذاتي وأوصاف له أوصافي فكل عديم، فأنا ذلك الحبيب متى أفنيت فيه وذاك عمري المرحوم. قد تبدى فتبدى قطب الفريد أراه عين عيني وذاك حق سميم. شيخ تجاني.
Jëmmi sama sëriñ effacé na suma jëmm ci ay melokaanam, ñooy sama melokaan tey. Sama lépp ñàkk na, mujj naa nekk soppe boobu ba ma jeexee tàkk ci moom, te gën naa ne loolu moo doon tàkku tëkk. Léegi Cheikh Tidiane am na boo xamoon jàll na te taxaw ca zaahir wilaaya, te bàyyi fa mu taxaw tëj na wilaaya, ubbi xilaafa. Te bu ubbee xilaafa dana amal ay gaay ci biirum, dana amal meloom, mu am nu mu tudd tey, mu am turam, mu am nu mu tudd tey, mu am feeñuwaayu jëmm, mu am nu mu tudd tey. Bàyyi amul tànk arrière, amul tànk ginnaaw, bàyyi tànk kanam la am. Fii bàyyi toog këram ci këram, malakuutu malakut, xilaafa fil xilaafati, ne sama sëriñ bi jëmmam effacé na suma sëriñ, sama jëmm ci melokaani suma sëriñ boobu mooy suma melokaani tey. Sama lépp ñàkk na. Léegi li ñàkkal bàyyi dafa nekk ci kanam wala nekk ci ginnaaw? Waana zalika xak bu ñu nekk suma ma daa af naytu bi ma jeexee tàkk ci moom. Te gëm naa ne man Cheikh Ibrahim gëm naa sama dund, loolu rek moo doon càkku def ki fa tabaddaa feeñ na xutbul faridu, xutb bi nga xam ne dafa wéet ci maqaamaam bi. Araahu, gis naa ko, ay na ay jëmmam mooy suma jëmm ji. Te loolu dëgg pire, dëgg pire. Walaay dara du ko tee, dara du ko tee. Ne kon Baye Niass wax ne, xam nga fii Baye wax ne Baye fii ma borom maqaam bi danay fata ba daa xutbul faridi araahu ay na ay jëmmam mooy suma jëmm. Te loolu mooy dëgg joo xam ne dafay sax ba faw, dëgg pire mooy dëgg ju fiy sax, kenn du ko dindi. Sëriñu Baye boobu nag, Baye Niass moo taxaw ne, mooy taxaw di wax ci moom ne ko ashtuki, man dama la bëgg, Dama la bëgg, bëgg la, bëgg la ba effacé wu ci yow, ba ca tàkk ci yow. Ashaqtuki. Yaa soxdaa, yow soxdaa, xoolal ñu ngi koy libee soxdaa tip la ca jamonoy ndaw laa la bëggoon. Walam azal, te dañu ma nag arumu wisaalal xibbi fi kulli laxzati. Maa ngi sopp, maa ngi sàkku jokkoog soppe boobu ci bépp laxza. Soppe boobu rek laay sàkkoo jokkoo soppe boobu. Xam nga wax na wa ana zalika habib, wax na wa ana zalika, man maa mujj nekk soppe boobu. Tey wax na la soppe boobu laay sàkku jokko ci bépp laxza. Bàyyi na usqiitu xamran, ñu man naan lañ ne benn sàngara boo xam ne naan la leen ma ab sàngara min maini widaadihi, ci sew ndey cofeelam. Bàyyi mu ne fa sirtu bihi sakraana xamral mawaddati, ma mujj mandi ba ne tërës, waaye nag li ma mandiloo mooy sàngara yi mbëggeel moo ma mandiloo ci wàcc. Fa sirtu bihi sakraana xamral mawaddati. Ba ma mandee nag ba xamatuma fu ma ne, waaye nag maa ngi ànd ak mandi boo xam ne mi ngi ànd ak xeri, mandi ko ànd ak xeri. Bàyyi ne fa sirtu bihi sakraana xamral mawaddati, ne ahimu bihi fi kulli waadin mughanniyan. Maa ngi gëlëm ci mboolem xur yi. Dem naa ci xur bii gëlëm fa di ko way, ma dem ci xur bii gëlëm fa di ko way, dem ci xur bii gëlëm fa di ko jàngale di ko way. Xur yi bàyyi xool waa ji, mu xam ne waajee jaar ci xur yi mu di ko jàngale. Ahimu bihi fi kulli waadi, xur yëpp dama faa gëlëm mu xaniyee ma di ko way. Ahimu bihi fi kulli waadi mughanniyan. Bàyyi ko ni ay maa ngay way, maa ngay way, waaye wa zikrul hubbi, fàttali du may fàttali soppe bii di waa jooju, axlaa maay ci mooy li gën a neex sama dund. Sama dund gi yëpp li ci gën a neex mooy ma di toog rek di fàttali ko waa ji, ndax waa ji ma jiitu àjjana. Axlaa mawaddati. Ahiimu bi fi kulli waadin mughanniyan ughanni wa zikrul hubbi axlaa maïshati. Moo lay xamal ne kon mbëggeel gi rëy na, bàyyi na mbëggeel gi moo dem ba wa ayyamtu ahli summa aytamtu illati fa saara li al mahbubu kulli wa jumlati. Man bàyyi fase, bàyyi naa sama waa kër, sama njaboot yëpp, sama jabar yi yëpp bàyyi naa leen, sama doom yi ma jur yëpp wan naa leen ginnaaw, fase naa sama jabar yi, bàyyi naa sama doom yi. Wa ayyamtu ahli summa aytamtu mooy jirimloo naa illati sama doom yi. Fa saara li al mahbubu, soppe bi moo dem ba mujj ci man nekk sama lépp, sama fépp. Fa saara li al mahbubu kulli wa jumlati. Bàyyi fa saara li al aynaani aynal xaqiqati, ñaari jëmm yi dem nañ ba nekk benn jëmm. Waaye nag xad ittaxada al aynaani fi kulli rutbatin, ñaari jëmm yi ñoom dem ñu ngi bennoo ci bépp martaba. Martaba boo dem rek ñaari jëmm yi bennoo nañ foofu. Martaba boo dem ñaari jëmm yi bennoo nañ foofu. Boo demee ca azal am na fu ñaari jëmm yi bennoo. Nga wàcc ci beneen maqaama am na fu ñaari jëmm yi bennoo. Nga wàcc ci beneen maqaama am na fu ñaari jëmm yi bennoo. Nga wàcc ci beneen maqaama am na fu ñaari jëmm yi bennoo. Xad ittaxada al aynaani fi kulli rutbatin. Boo ñëwee nag ba ci biir xilaafa Cheikh Ibrahim, xad ittaxada al aynaani fi kulli rutbati. Bàyyi na fa sirtu ilal husna, moom mujj nag dox jëm ca taaru Yàlla. Sirtu ilal husna foofu nag wa daaru muqaamaati, foofu mooy këru saxuwaay, foofu mooy këru saxuwaay. Kër ko mooy li bàyyi doon tagge yoon Yàlla maa naan ko lahu taybatu tiiba wa daaru muqaamaati. Yonent Yàlla Muhammad mooy këru saxuwaay. Waaye tey fii xoole ki mu ko jox, xoole ki mu ko jox. Wa daaru muqaamaati, foofu mooy këru saxuwaay. Bàyyi na fa lii sabxatun fil ghaybi fi kulli lahzati. Léegi xoole la bàyyi wax nag, la ma sa bëggoon yëpp mooy bàyyi dafa junj waa ji di ko ishaar, di ko ishaar, dem ba mu ne he wax ji mooy lan? Te jallaali al mahbubu, sopp bi moo ma feeñ na ma. Wa qaala lii, mu ne ma abarhama abda zaati, Ey yow Barham yaa xam ne yaay Abdou Zat, fadxul li hadrati, wàccal ci suma hadara. Waaye ne waa ji moo ma feeñu te jàllaali al mahbub. Man daal maa ngi wër rek di def ishaara, def ishaara, def ishaara. Affaire nar a yàgg rek, waa ji ne tël te jàllaali al mahbub. Sopp bee ma feeñu wa qaala moo xam ne ma a Barhama Abda Zati. Ey yow Barhama bi nga xam ne yaay Abdou Zat, fadxul li hadrati, wàccal suma hadara. Waaye ne bi ayni fuaadi, sama bëtu xol bi, sama bëtu xol bi, xol bi bëtam. Ak sibul xëy na taar yenn saa yi ci laay génnee kiiraay xol, bëtu xol bi. Waaye ne ci laay dindee kiiraay. Wa taaratan fa tuxriqu jussati, yenn saa yi nag waaye dafay lakk sama yaram bi, effacé ba ma tax tàkk. Waaye dafay effacé, lakk sama yaram ba mu jeex tàkk. Ci bëtu xol bi nag ci lay dindee mboolem kiiraay, kiiraay yëpp ci bëtu xol bi laa leen génne. Léegi nag ba xol bi ak bëtu xol bi lan la? Bàyyi nag bëtu xol bi ci lay génnee mboolem kiiraay. Baa ma ne fa yaa ajaban law kem dan haza ujaabu, waaye lii moo yéeme. Fa yaa ajaban haza ujaabu wa inni la aktumu sirran maa law qad badaa li xalla qatlati. Man bàyyi fa yaa ajaban, waaye lii moo yéeme. Fa yaa ajaban haza ujaabu, waaye lii nga yéeme. La aktumu sirran, man bàyyi maa ngi nëbbu mbóot moo xam ne maa law qad badaa li, su ma ko feeñaloon xalla qatlati, boobaa gaa yi ñooy dagg sama buli gi, gaa yi ñoo may rey. Waaw, allahu akbar. Sang jaay yàgg naa wax ne waxaguma de. Waaw, wax yi lu mu rëy rëy la, nga naan wax yi rëy na. Am na loo xam ne lim nëbbu te waxaguma te xam ne attanoo ko, te bu ko waxoon nga génn aalam bi, te bëgg ko moo tax mu téye ko rek. Waaye lu jot ci rek dana ko wàcc, lu jot rek mu wàcce. Sang yaa ngi yor xam-xam yoo xam ne bu ko waxoon, allahu akbar. Sang Njaay mos naa wax bu njëkk 2010. Mamadou Faye mii fekk na ko 2010. Mu ne nit ñi dañuy wird salaatu faatiha bu baax, dañuy wird, tàggat seen bopp ci sikar, seen xol yi mën a ubbeeku. Mu ne ay jamono ngi ñëw ci kanam, boobu 2010 la. Xam-xam bii wàcc dana wàcc wàcc boo xam ne ku sa xol ubbeeku doo ko jël. Moom wallaay mu ne xam-xam bi dana ubbeeku ubbeeku boo xam ne ku sa xol ubbeeku wallaay doo ko jël. Waaw, sa kaw terrasse, sa kaw terrasse. Kon wa inni la aktumu sirran maa law qad badaa li xalla qatlati. Maa ngi ay xeetu xam-xam yoo xam ne su ma ko waxoon gaa yi dañ ma rey. Te fee sax boo demee ci Abul Abba, maa ngi Abul Abba lu ma wax mu ne man axaal mu waaliya. Gaa yi nga xam ne sax ñoom ñoo ma wër, sama gaa yi ñoom sax ñoo may rey. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax. Cheikh Tidiane bi ñuy wax jege na de. Cheikh Tidiane boobu ku ko bëgg a laal rek laal Mawlaay Sang Barham Ndiaye. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi. Lépp luñ ci wax rek, lépp rek min am daari Mawlaay Sang Barham Ndiaye. Bu jubee wallaay ba la tëb, bu leeree leer ngee leer rek. Kii wax wax ji lu mu leer leer tamit Sang Ndiaye fa leer rek. Ndax kenn ku nekk boo fàttali ko sa démb, xam nga ne am na ku la gunge, am na ku def ci yow, am na ku la, am na koo xam ne moo liggéey ci yow. Kon jaarama Mawlaay Sang Barham Ndiaye, ñu lay ñaan Yàlla fan gudd lool te ànd ak wér, ànd ak nga saxal ñu xadara bi daa iman. Waaw, bu dara dox suñu diggante ak yow, lépp luy dox, lépp lu nar a dox suñu diggante ak yow rek, Yàlla nga faagal loolu. Saxal ñu ci keppaar mooy ñu xol yi ubbeeku ñu mën a déglu xam-xam, jariñu ci nag day jariñ. Lépp loo xam ne taalibe war na koo am ngir xidmaal Sang Barham Ndiaye, Yàlla nañ ko am pour xidmaal Mawlaay Sang. Lépp luy xeetu koom-koom, Yàlla nga ko tàggat mu ñëw, te bu ñëwee ni ko tàggatee mu ñëw, nga tàggat xolu jaam bi def ko ci àndal. Barakati Mawlaay Sang Aboubacry Barham Ndiaye wa aaxiru da'waana.
في شفاء.
Jërëjëf. Salaatu wassalaam ala rasulillah.
Seydina Muhammad nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi nuurul kawni wa sirril wujuudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Alhamdu mutlaqan lizaati lbaari, suma salaamuna ala almuxtaari basril wujudi markasil asraari sirri shu'uni majmail anwaari xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Kooku mooy Seydina Muhammad. Leer yëpp leeram la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ngay tuddee raahut di am koo koy jox, moom moo ko moom. Loolu moo tax ma nekk aadaatul xaq ak nisbul xaq nga boole ko mooy tilkaasul kaamila. Ñu ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu te di leen ndokkeel, di am mbégte lool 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 ci xadara bi, ci xadara bii. Xadara bii nag président la moo tax, te xadara bii benn saaru Qur'aan moo koy jàngale ne mooy sama xadara mooy wal xasri. Ñii ne ginnaaw ko ci jamono, ñii ne ginnaaw ko takkusaan, ñii ne jamono bi ñu tànn seen bi dugg lu ñu wax rek ay wér. Inal insaana, naka doomu aadama yëpp, lafii xusr, ñu ci pertement, illa llazina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Saar bu gàtt te lépp ngi ci biir. Man nag ni ma koy tafsiree mooy wal asri, dañ naa ko say bi wax kon jamono su feeñee inal insaan na ko ñëpp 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 ñu ci pertement. Xam ngeen Yàlla li mu toll ak mbindaa fo ni mu toll, Yàlla génne benn jaam rek teg ko ci suuf ne kii la. Kon ñëpp ci perte. Tawfiq moo tax Yàlla man maa tawfiq illa billah. Tawfiq dafa foor bee benn nañu ci Alquran. Kafaroo dafa inkaar man maa benn nañu ci Alquran. Ñaar ñaar ñuy benn ci Alquran, benn benn. Léegi wal asri mooy ginnaaw ci insaanu kaamil. Xam nga lu waral loolu? Da ngay jël ay bële def ko munasaba. Inna aradna wala ala samawaati, asamaan yi du benn asamaan, wal ardi li koy firi mooy asamaan yi, wal jibaali Ñoom ñëpp fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha insaan. Mufrad la nekk. Kon amaana bi mufrad la, ñu ngi lay jox ay jom xoole fi mu feeñ mufrad la. Yàlla kenn la, yonent yi bëri nañ, wala yi bëri, xulafa yi bëri, waaye kii nga amaana bi kenn lay nekk. Inna arda amaanata mufrad la. Ala samawaat jamu la, wal ardi jamu la, wal jibaal jamu la. Wa hamala mufrad la doon. Innahu kaana zaluuman jahuulan. Yàlla jox amaana par tas ko. Tas ko ba xanc ko. Yaa ngi ko tas ba xanc. Dafa ko xas ba xanc. Ndax zaluuman jahuulan ay tas la. Ndax tas mën a passé fii. Tey laa koy wax. Su ñu waxoon sax nga xam ni kii bay gaar ay Yàlla nga wax. Tey lu ma dëgg. Zaluuman mooy lan? Mooy tooñaakoon la. Moom mënul tooñ de. Moom mënul tooñ, moom tooñaakoon la. Moom tooñ muy biir. Xam nga mën a tooñ, da ngay tooñ bàyyi. Kii moom dafa ne ko tooñaakoon. Dafay sax rek. Loo mooy zalum. Jahuulan ba tey moom mooy réeraakoon bi. Léegi nag moom réer, moom du réer tey, lu muy réer, mu réeraakoon la rek. Zaluuman jahuulan. Léegi nag fii la problème bi nekk.
Allahu akbar.
Tafsir yii nag arab du fi. Ay bi da nga ba keroog ba ñëw arab du ko fi. Zaluuman mooy lan? Mooy attisaafu bi sifati haq. Dafa meloo mboolem melo Yàlla yi. Te Yàlla ñaata melo la am? Ñeent. Yàlla ñeent melo la am. Awal melo la, aaxir melo, zaahir melo, baatin melo. Mais yooyu ñeenti melo yi nag fi nga xamante ni moom tamit benn melo. Kon zaluuman mooy attisaafu bi sifati, kooku dafa melo melo Yàlla. Xam nga loo benn waxee ngay tiit. Obse laa koy wane, obse. Nga gis ko. Ndox du lakke. Ndox kese kese du lakk. Mais bu raxee lakk. Moo tax nit kese moom it du nekk Yàlla. Waaye bu raxee nekk Yàlla. Nit ko rax. Ndox boo ko jëlee mu sedd guy nga teg ko ci kaw. Kaw fa ngay de, yaa xam gaz, yaa xam. Mu tàngee jër. Day dem ba moom bu nga tàngee lii de. Ba balaa ndox mi rek, day nga bëri nga ndox la kenn, ndox la. Lan lakk ndox. Lan lakk du ndox soo. Loolu man ak sa dafa dem moo ndox ba mel ne gaanu kii doon dugg.
Leer na.
Ay jaxoola mooy ay jaxlu bi ma si wàlla. Ay jaxlu bi ma si wàlla. Moom comme lu Yàlla moo tax. Waaye ki ko inkaar, kooku zaluma la moom. Kooku tooñee ko. Da ko joxoon, da ko riiral ko.
Cey, sang Njaay.
Loolu mooy zaluma joxoon. Moo tax Yàlla amaanam bi, amaana bi. Su ñu bëggee tàggee doomu aadama, bu laa bégal, danaa ñëpp def Yàlla ñëpp. Waaw, bu ñu bëggee bégal, ñëpp def Yàlla, ñëpp maase ko. Waaye ba ñëpp nekk jaaykat, ku jënd?
Sang Njaay.
Bu ñëpp nekk jaaykat, ku jënd? Kon du noonu, kon du noonu. Foog jaay am jënd am kay. Bu ñëpp nekkee oustaz, ku jàng? Bu ñëpp nekkee médecin, kuy faj?
Waaye bu ñëpp réer, bu ñëpp xamee kuy réer, kan may xam ne ko. Kon fokk mu ne ñu am ñu tuddee aaya yi. Xalifa ci aussi moo fa lay dem, kenn rek lay doon ci aalam yow. Zaahiru xalifa, xam nga mooy zaahiru xalifa mooy jàngale Kaaba. Képp ku ne ko julli foo jublu, boo jël foo jublu, soo ko jublu amoo julli. Te ba demee ca Kaaba ga, gis nga ay bi Yàlla wax ne wala mashriq wal maghrib baynahuma mooy Kaaba. Fa samma nekk na foofee wajhu llaahi. Cheikh mashriq ak maghrib nag boo ko feree saahir bi mooy yootu nasaraan. Waaw, ba dee Kaaba xuya mooy Seydina Muhammad. Kuñ jublu rek ñëpp ñu jublu rek moom. Yontu bëree boobu nag mazhar bi feeñee ci zahir bi te gëlëm àddina yëpp mooy bi nekk doomu Abdoulaye ak Aminata. Fii la nekk rey te ci la ko nit ñi waxee mu yëngu Yàlla. Te la nga xamal ne moom amul ku ko jur. Abdoulaye du bàyyi Aminata du yaayam. Kuntu nabiyyan bii wa Adama wa Abubakar bay na maa ngi wuti. Te xoolal ndeysaan, maam sa jërëjëf mooy ndokke, maa ngi léegi ndokke. Gis nga bay na maay wuti masar génne bay na bi mooy xilaafa ma xool kii muy sama gis dafa nekk foofu la ñu wax yooyu moo lay wax. Kooku mooy rasulun minallaahi jëlu sofal mu taxar fiihaa ci moom kutubul kii saboor mu ngi ci moom, Tawraat mu ngi ci moom, Injiil mu ngi ci moom. Saboor mooy ruuxam, Injiil mooy xalboom, benn xomb. Te bàyyi bind fii, bàyyi ne ko bind mu ne Zabuuri wa Tawraat. Saraka nag gis mu Asimi mu teg ëllëg. Waaye wax xanaa ko ñu wax dëgg ba léegi. Comme mooy Sabuuri wa Tawraat. Damay wax. Kon mooy ko fa lay daw. Kon kuy Sabuur ak kuy Tawraat. Damay mooy wax. Sabuuri wa Tawraat. Wa zalika kii laa neesa mooy imaam Asimi mu taxaw gis nga mooy daya càkkute moo tax bàyyi bëgg na Yonent bi, loolu dootu wax kay na waaye bëgg na ko nag. Te bàyyi mu ngi seede ne mi la foni yéen ñëpp mi la foni da ngeen seede na ko bëgg Yonent bi la. Ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan kufar kannaari talahabu, kannaari talahabu. Bàyyi wax mu ne mi naa foon yi seede dama ko bëgg rek ku ñu defal la. Allah mooy dama ne fashhadu seede leen ne man bàyyi na ani uhibbu Muhammad ku Muhammad. Waaye laa ab mooy dama bañ kaafir. Kufran maanaam kii la noo ko bañee bàyyi mu ne que nañ dëgg la xëpp ni safara bi pet pet, safara bu yanji ni muy pet pete di yàq noonu la ko bañee, waaye du safara yëpp nag. Safara yëpp de léegi sax pet pet nga kontaan. Ba léegi sëb ba léegi sëb pet pet da ngay kontaan. Waaw, bu ñu bàyyi ba léegi sëb muy pet pet da ngay kontaan. Kon bàyyi ko te bàyyi da ngay yàq dafa lekk mais pët pët bàyyi ko bii. Kon da ngay dem wax yi kon de booy dégg soof ba ceeb mais pët pët bàyyi ko bii de Bàyyi ko nii ba de. Léegi noo koy firee? Fa naaru tëllaxu muy safara bi, xam nga nag mooy safara bi taw moo taxee lakk waay bay lakk yow. Ni nga ko bañee noonu la bañee, noonu la bañee kii, bañee kii. Safara buy lakk dina lakk yow nit ki. Ni ngay bañee safara. Ni nga bëgg a taxal ko moom. Noonu la bañee, noonu la bañee ko. Mais moo tax moom seen taxal ko. Bàyyi soo lii la wax. Safara boobu nag muy bii toog. Jóor àddina bi yëpp, jóor àddina yëpp. Waaw. Waaw. Réer Yàlla lan la? Dañoo taxaw. Kaafir mooy inkarkat. Léegi loo bay bañ ko. Dangay tëdd. Ma soog bi tëdd di nga rek wax rek. Ahabu ilayya. Lii bu la arab doo dem. Ahabu ilayya mooy la mooy bu la. Dégg da ngay am da nga moom ma gënal. Min waladi, sama doom yi. Wa waladi, ak sama waajur. Wa nafsi, ak sama bopp. Wa ahli, ak sama ñoñ. Baal baal sax. Maa ngi sama alal. Su jox sobu. Xam nga da bàyyi la ko def bañ bañ xalal. Dañ koy gisaat moo tax. Te bàyyi bu ko gisaat. Waaw, sama toujours xam nga daa sama moo tax. Te maa ngi koy gisaat. Bu daganee da koy gisaat, bu daganul i xam. Maal bu daganee mooy gisaat. Bu xaraamee nag i xam. Donc bu xamee da koy isaab, isaab les la soo réeree nag moom i xam li doon. Bàyyi wax na wax. Kon nag da ëpp. Ahabbu ilayya min waladi wa waladi wa nafsi wa ahli. Ba maali ci nafsi. Moo tax yonent Yàlla borom jinne yi Suleymaan moo mujj dugg àjjana. Suleymaan mooy mujj dugg àjjana. Yonent Yàlla boobu mooy mujj dugg àjjana. Ndax li nga Isa yëpp picc yi ko Isa picc yi. Ngelaw yëpp ba pare ñu ci bàyyi nii yëpp lépp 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 lu ko rek dugg ci sax pare. 40 ans la gis moom, 40 ans. 40 ans la gis. Ndax Souleymane 40 ans la gis. Gaa yi yow génne ko ni sax ñu dem. Waaye bu dee di nga pare moom ne 40 ans la gis moo doon. Hay Souleymane. Muhammadu Muhammadu Bashir ana ba nii. Kon doomu Souleymane mooy kan? Ibnu Souleymane mooy kan? Souleymane Ibnu Daawud. Kuy Daawud du bàyyi. Kuy Souleymane ko. Gaa yi dañu ko ba 40 ans. Bàyyi rek taxaw ci biir ba daal di sikraka. Itisaasu 10 ans. Furuhi 10 ans. Bi gis nii 10 ans. Hay muy 40 ans. Moom mu doon. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne sa yokk sa ba fa bàyyi sa yokk. Bay naa ko, bay naa ko. Ñu ne bàyyi ne mooy déedéet. Kuntu za wujudi wa maali wa jaahi wa bani. Luy xew? Fiha naar fatraqa fala rajaat. Inna lillahi. Waaye bàyyi wax na kuntu za wujudi, man maay ak borom am wujud. Wa maali, man maay borom alal laa woon. Wa jaahi, man maay buur laa woon, maanaam borom daraja laa woon. Ba bàyyi ngoon ñëw, man borom doom laa woon. Léegi fasal fi xam naa soo fekk fu rek fa tax mu lakk ko. Te falaa rajaat du ñëwaat mukk. Yàlla du ñëwaat. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ah, kii mooy solution. Xam nga ne la wenn raaji'uun ci Alxuraan. Soo jàngee booy déglu sama Dinaa dama Yàlla waaye koy jàng xam nga gàcc moo la ma tax gàcc. Ah, moo wax yow boo dee di ma dellu ci Yàlla te yow lan nga woon bu ak yaram nga woon bàyyi ma soxla turaab bi turaab bi kon yaram bi doon ci suuf man ma ñu jëmale ko borom kuy borom suuf. Wa maa'un ilaa maa'in. Xool ba daa mën a ruuxul wala mën a riix waaye maaw leen ilaa maa'in. Kon luy ndox nekkul ruu mooy ndox. Wa jaa min kusil hayyi fakal basuhar maa yi ban maa boobu maa boobu nit lay doon. Ëllëg kaan astu fa ñu xam la la see ko dara mu yaram mu fekk lii kàllaama Cheikh Ibrahim. Lii bàyyi koy jàngale. Xam nga dafa doon dem ca Màkka, dafa doon fekk ma seen ndey ak seen baay bu ñu dugg àjjana ak sa bopp. Xam nga dina xatal man ne yaa mooy sama ndey ak sama baay, waaye ma sama bopp na moom non. Xam nga yoon bi moo tax misri xam nga tax Muhammad dafa taxaw Màkka, say say bi say say wër ko fay benn saaba bi gëm ko ñun suna Ali yontu na ko ànd moom Rasul far ko. Ali na ko man dama far moom Rasul fi bi dama far ko mun war ma ko waaye mun nga far. Xam nga ndox rëcc ndox mooy far moom Rasul. Ali mbañ ministre bi fii Sénégal ne man de man soo bàyyi oo na toog sama bopp mu toog ci ba amul loolu ba amul loolu mu wax. Dégg nga yow ministre moo ministre bi nee na man soo bàyyi oo boo ñëw ma toog sama bopp dama daal di toog na ci parce que ba amul loolu mu wax. Waaye yow tamit ba amul loolu wax ko amul loolu parce que mënu koo far soo ko faree balaa fekk ko yow ne ko yaay kan yow mii far yaay kan
Allahu akbar.
Yow mii far yaay kan kenn du ko xam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu ngi sant Yàlla baax ci mbirum Cheikh Ibrahim yii yu rët rët nag rët xam ne kun sa wudu loolu bu doon saa ay du tukki moo tax bàyyi encore ni dina la ne gars yi nañ ko tuga daal ci Yàlla ñu jógee ci Yàlla ñu dellu fukk toppal fay ba Yàlla dëggal boo dee lu leen dellu ci Yàlla boo dee ñu xas gas ko suuf bës ko naan na Yàlla su koy ci kanam ko nga bës ba mu xóot nga gas ko dugal ci biir bës ba mu fees nga gas ko boole sax yow yaa ngi yor nga sax mbëkk mbëkk bi waaye ko jaral maanaam Yàlla su koy ci ko loolu wax suuf la ci ko kanawee ku mu Cheikh Tidiane.
Allahu akbar.
Ba ñoom si dee rek suba suba. Lu tax ana Abdoulaye Bass mooy man su yàlla kuy Cheikh Tidiane c'est vrai moom bii kii bañee gis nga ba xam ne dafa bañee bàyyi ma dafa ñëw fi ne ko wuyu aw yi ñu ko lan la min waladi min waladi wa walidi min waladi wa walidi walidi may samay doom walidi may sama wajur wa nafsi wa ahli bal maali suñu sama kon nag mu nangu na nangu lañu toll boppam yaa ngi sama ndey yaa ngi sama baay gërëm sama bopp gërëm sama alal gërëm sama nit ñi ñëpp yem ko kii ma doon sama dëkk.
War na.
Moo tax bàyyi bu yàgg dina wéy ba neex huwa xayru xalqillaahi xulqan wa xilqatan lahu sharwa an ku mel nii ana kan moo ku mel nii ay lahu sharwa ay lahu sharwa ana ku mel nii man kii am na ndey kii am ana ku mel ku am ku mel nii wa huwa xayru xalqillaahi xulqan wa xilqatan xulqan wa xilqatan waay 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 waay. Seet léegi nag luy xul-xul ak luy xat Da ngeen jooyu bàyyi way la ko tuuti. Kon bind na bàyyi bind bi. Kon xalq bi lan la? Xilqatan bi lan lay doon? Mooy lu koy mënta laal. D'accord. Pour te loolu mooy ni sa biir mën a laal. Léegi mënu ko laal, waaye lii mën ko laal. Man may pour que damay xilqatan bi. Waaw, yaa léegi yow bàyyi du may mayetuma dara léegi. Nëbb naa ko. Xulqan. Xilqatan. Xilqatan mooy mbir bi moo ko ne kenn mënu ko laal. Xulq bi nag mooy lii mën a laal di ko baat. D'accord ngeen? Dama ko sant Yàlla nag. Mu ci ñaar loxo mi day ténk bi. Ténk ba ak ténk bi. Kii ci ak xulqatan ñaari ténk yooyu. Sallallahu alayhi wa sallam. Ay loo soro ku mel ku mel nii. Ay loo soro ana ko ku mel nii. Te hadiitu bi hadiitu Rasul Tirmisi Hashimi. Kii nga mooy abil arwaax yi, mooy bàyyi, mooy borom leer yi. Abi bi lu ko firee bàyyi. Abi bi lu ko firee bàyyi am taw. Mooy borom leer yi ngay wax. Doo waaye doo mooy bàyyi leer yi, mooy borom leer yi. Abil arwaax, abil fii. Kon ñu ngi sant Yàlla Cheikh Ibrahim ci woyu dama rek yu tax a diitu. Xam nga lu tax a diitu mooy samp na difi. Samp naa difi dëkk. Comme mbër mu lam, mbër bu dem ba nekk kii de arène, nu mu tudd? Roi des arènes, samp difi. Kenn jóg. Limal ko limal mu te yomb. Yàlla ba samp difi bi alaxira ba ko 40 ans. Te bu wax Yàlla, da nga naan Yàlla yonent bi mooy bàkku. Moom toog 40 ans di bàkku. Ay loo saro. Ay loo saro. Mooy toog 40 ans di bàkku. 40 ans xam ngeen ko. Nangu xilaafa, nangu xilaafa, nangu xilaafa. Mu ko bi 40 ans lay wax moom. Kon ay loo saro. Kon te xarit bi xarit. Di baax. Maa ngi sama défi. Samp nënd bi laa samp nënd. Teg ko man bàyyi. Ñu ne kooku man teg man. Kooku samp man bii xarit yi bàyyi. Kii kenn muy bii muy gën jàmm. Ku loo samp ku am ngeen kay seetu. Kan seetu. Adama ñëw xàll ko, Moussa ñëw effacé ko. Yooyu 104 ku ñëw, ku ñëw ñu tey fa tax daal. Xam nga bu kullu rasuli naay naay bi woo moom mooy imaam moo tax. Moo tax waa ji ne léegi summa salaatun ala imaamil baraya, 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 summa alin wa sahbi kullu. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass nee na moo sa guddi bil haadi bi baat ci kii daal mooy gën jàmm. Bil haadi kii daal mooy gën jàmm yëpp, man bàyyi laa sama def ci ci ndënd kenn du barki yaa Rasulullah. Yonent bi dafa am benn rukaana, xam nga benn bandi loolu réew bandi loolu bandi mooy ne saxal ma nekk ba mu ngi jeex mu dégg naan sa xaq bi nag wax ko dee maa doon dégg. Waaw, mu ne ko non, gars yi nee na maa ragal gars yi. Ñu sutura ñoom gars yi di gannaaw ñoom damaa ragal. Wala ko dëgg. Mën ngaa mën ko bismillah. Ñu ne léegi nag gars yi làmb ji nga def yonent Yàlla Muhammad ak Rukaana samedi. Balaa lundi stade fees. Balaa lundi stade fees daal. Gars yi dafa lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ñu nag combat bi rek. Gis nga kenn du génn. Bañ dee ba làmb ji nag. Bañ ne leew leew. Kon nga dem ci turu wuñ fa su doon nekkoon na ko bisimilah rahmaan kii. Na ko rëcc mu toog.
Moo joxuma bii mooy bi Yàlla xaar. Loolu nag bi lay xaar. Yéen bi ma xool. Xam nga yéen moo jàngalul, moo jàngal bi sax dugg rek dama loolu jàngalul. Téere rek yi. Yonent bi téye ko bi moom. Dina bon bon ay tax na tout rahmani kii ba ko yéen dugg. Seen ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Man tax bàyyi na tax ba man ana nafsu la man maa daal man maay bakkan boobu. Ana nafsul amini wa sabi. Xam nga xale bu noor may xale bu noor. Xale ku noor la nga bi bi boo sa gaaw na. Xale ku noor mooy ku la leer. Ke la ke leer bàyyi nañ ko mu imam. Bi ma niw. Bi ma bi ma niw. Bi ma niw. Nga kay fa. Yow xariku ngay wax xariku la. Xale ko lañ bindee ci waaye loolu ñu xariku la. Xale ko ci ma koy wax xale ku bëri kon xale bi. Waaw, xam naa. Waaw, waaye rafet nañ wax. Xale ko moom daanaka mën na ko ay farax. Jàpp la moo tax. Xale ko nag mooy ko la. Kee fa lap kii la xale ku noor. Fay day fa. Lu ñu xar rek ci salaam. Kee mu di imam nag kii na ko. Xam na Alquran du wax naa bu saaga sa baay. Alquran bu ko fenn bu saaga sa baay. Du ko saaga. Boo ko fenn bu ko dóor du ko fenn. Bu koy dóor bàyyi bu ko saaga bàyyi Yàlla ko fay Alquran. Waaye am lu mu wax. Faa tax lu ma ufi. Bu wax mbas ko xool mbas nga koy dóore. Ba ñu daw mbas. Loo koy dóore. Yàlla dafa ngay ci dóor yi mu ne bu wax sax mbas.
Dóor yi waxul dóor sax de. Mbas rek.
Mbas rek la wax. Dóor yi man dóor yi. Dóor yi bu ngay gisee moom bu mbas bu sa ñëpp la wax. Waaw, dafa saaga ba kuy dóor. Moo tax yonent Yàlla sax bi muy saaga saay saay bi ñëwee tab Yàlla Yàlla dafa noppi. Bàyyi ma ko ma parce que nit, parce que soo saaga sa baay ëllëg day dagan nit saaga baay. Yàlla moo baax. Mu yonent bi. Mu ne ko ma saaga bàyyi ma saaga la ko. Yàlla yonent bi bu saaga sa baay bàyyi ma saaga ko. Man ba man faalu ma. Dara du xew moo saaga. Nga def moom dara man. Ay kuréel a kuréel dominance kuréel yëpp Yàlla pour wax pour bi ñëwee tax Yàlla nag ci bàyyi ma Abu Jahl. Mu ne ko non, kii bàyyi ma moom. Bu saaga sa bàyyi bu sax amul. Papa. Ya yada Abi Lahab. Wa tabba. Ma aghna anhu maaluhu wa maa kasaba. Bandi ba moom. Xam nga xam nga ni du la ko Yàlla waxee ni Yàlla teel a mën dëgg te Alxuraan moom boo ko wax. Yow la ko mu ne mattam mi xam ne sax nit lay doon. Waaye loolu la dëgg yéen dañ ko wéy. Nit ko réer Yàlla. Mais matam sawar. Dama ci àll bi rek. Loolu dina matam taxaw. Moo tax ba jàppee ne doo ko kii matt kay du la ci matt kay nag moo tax. Ndax ma ne doy na ko parab doy na ko. Imaamul fan njiitu sufiyaan yi loolu yi koy wax. Man fànn mooy fànn bii mooy sufiyaan yii seen imaam. Imaamul fànn gu moom luy def dafay xuri fekk jiital na alman ndax dama sàmm moom dafa jiital ak mandi ko moo tax fan mu ci baqaw moo tax boo óoree ba mandi woo ma ko soo mën ko óoroo ma ko day koy xuri ak mandi kii xuri dana la ko mooy maam Diop dafa wuri moom ma ngay julli ma ngay woor ma ngay xas ma ngay def dox naan sunna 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 yow xamoo ne sunna sunna may fanaaw fee tabaraka farata muy lislam farata sunna léegi fanaaw baqaaw moo tax bàyyi baqaaw tama fanaaw bu baax Ba nee ba xatal fara du baax. Looy boole? Indi nag taal bi ngay boole. Farasa man sax jaxal laaw min la si xaddas wa xaqan waskuku qaddas ko xaqan kon kul sa wujud kul sa wujud dama ci fataxa faara fa ina lay def bàyyi bind mu ne wa inna lil muhayminu su ma eggalee rajo ne woy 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 ñaari waaw woy xaa kaaka xam nga luy mu ne ñun ñu jàll ñu ngi waaye ci moom lañ dellu. Boo de ba ñuy dem gars yi ñoom lañuy dem nañ bàyyi déedéet fa lañ jóge fa lañ dellu. Parce que ko xamul lii. Waaye xataa ko muy mais xataa ko muy waaye muy xataa mooy tax kenn ko xamul lii. Ba yàgg ngay daw ji. Te boo dee ñu xam nga dee du dem. Dee na convoqué te ñëwul. Convoqué. Tribunal te ñëwul. Ba xam rek. Xam nga dee na xorma comme la soxor mooy xorma. Man ko loolu moom amul xorma ko war a soxor xorma la. Charia la. Charia yow daal nañ ko kenn du ko fone. Kenn du gis ñi ngeen biir. Waaye soo doon dem ak ñëw kër. Raab yi nga pañe la takkal si mbokk yi. Nana gaa waaye gis nga ne mu yow loolu si yoon. Waaye ko loolu sa yoon sa ñëw la ak ñëw. Ñëpp yëg ko. Yàlla it ko kaw ngeen ñi ñëpp ñu jàll kenn demut ñëpp bañ. Man ko gis nañ naa day dem jël Yàlla jël sa man de suuf si la wax. Ko jàmm. Kay ñu leen Yàlla. Ñu ngi nuyu baax, ñu ngi kontaan. Ñu ngi ndokkeel seen Islam Ibrahima. Ñu ngi ndokkeel Baye Niass. Wala ñu ñëw Cheikh Ibrahim. Moom si Touré. Touré ki ma ñu leen déggee. Déggee waxtaan naa si Ama Ñaan mu ngi ànd yow. Film yi ngay doon film nga ànd yow. Foo taw mu taxaw, foo taw mu taxaw. Léegi mu jox la benn ngab. Nga këf ko mbéj ko ba delluwaat. Maa ko seetaan. Kon ñaa Baye Touré ñu ngi leen ndokkeel baax. Waaw, xel kàllaa bi. Arab nee na xel kàllaa ma xala wala. Xam nga gàttal dafa waaye sama benn doom bi anam. Jaw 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 Quran. Ay jaw. Moom ndimbal Yàlla dafa dégg alxuraan. Moom xaq mu ci alxuraan la. Xam nga ban aay moom gën a jaw su wax. Balaa ngay def pare. Fadxulu billah. Xam nga day wax sama dëgg. Day wax am sama jël wax sama. Wa kuntum moo xam nga moo bi. Gars yi Wax la jël.
War su lay jël.
Waaw gi ne ko topp ci kaw, waaw gi ne ko ci kaw. Ni ko may kii waaw. Moo soo biir nag wa kuntum ngay wa kuntum. Loolu insha Allah. Xam yi moo naan wa kuntum. Xam moo naan kuntum. Aarif ne def ko ci kaw. Wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyikum summa turja'uun. Ay daw jërëjëf daw moo tax bàyyi daf toog yu taw moom nag ba neex gars yi bële ci ñi gars yi àll bi Muhammad mais nag waa gars yi jawhun ata fi mufrad, jawhun ata fi mufrad. Mbooloo la ba amaana ba tax asamaan yi ak suuf yëpp la indaale waaye moom mufrad. Sihaabu fi diine yi ak ay taw diine hanif Ahmad sallallahu taw Muhammadun Ahmadiyun wala gars yi ya abdani abdani wa wahidun aw ahadiyun bil asl lu nekk tilka lii dawairu dawruha fi ahmadin min ahmadin li ahmadin lii di ko lii di employé fi ahmadin li min ahmadin li ahmadin takfi li amin li amin. Ñu ngi si ñu ngi bég.
Ñu ngi bi ci xadara bi, xadara bi, xadara bii, xadara Cheikhul Islam. Yàlla ci la wàcc. Yonent wàcc ci Seex Tijaan. Su wàcc ci Baay. Alaaji Saga Njaay. Moo ne la ñun gëmuñ kenn ku Cheikh Ibrahima. Xam nga nit dooy boppam rek. Dama dégg benn borom xam-xam, dama dégg benn borom xam-xam, maanaam ku ko sax tooñ, waaye man ko tooñ, waaye yenn saa yi nag dafa am ñoo xam ne tooñ. Parce que boo jëlee nit yëpp ba leen sax yow kenn kenn du àjjana. Loolu moom wax dëgg Yàlla du doon. Nee na mu nee na sunna wéru sunna. Ay mun a sunna wéru benn xadis yu amul. Waaw, xam nga man su ma ko doon lu ma lay laaj. Luy hadis. Man lu ma lay wax luy hadis la wax. Hadis mooy lan? Xaaral, hadis mooy lan? Déedéet, moom luy def moom day leeral. Hadis lu may leeral. Du ma sa leeral. Yow lay def nii. Kon li ma yóbbu. Xam nga mbir yi wax yow ma wax yow nga toog nga. Hadis noppi. Wax jour.
Noppil kay.
Te même may lay Alxuraan day daanu. Xam nga Yàlla, xam nga Yàlla, annabi awla. Kilifa Yeesu ko ko. Mu ne kilifa la mu Yàlla. Waxtu bi sax dama naa ba. Bi ay. Kilifa gi, kilifa gi ma ñëw jàll. Waxtu bi sax dama àndaa ba illa ya. Waaw, ñu sant Yàlla. Xuloo na xuloo, xuloo, mais yéen a benn leeral rek. Waaw, ñu xuloo. Kenn ku jël ko jàll. Waaye amul benn nit ku Yàlla bind nga mën a merloo ci àddina bi, amul. Mooy dama tus. Le chien aboie, la caravane passe. Le chien aboie, la caravane passe. Loolu mooy dëgg. Gars yi guddi na. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi doon ñëpp leen ziar, leen ko teg. Di bég lool ci diggante inna muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat. Boo waxee rek gànne mburu moom. Waaye wal qaanitiina wal qaanitaat wa saabiriina wa moo xam naa ko de. Waaye moo xam ne nii de, xam na ko, xam na moo ko laal. Waaye moo ko jëlee sama rek tey. Tey moom, tey. Moo ko Rasulullah moo ko laaj la moo ko. Waaye bu jaxasoo la moo tax. Aywa, ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi leen di nuyu, di leen def baax, di am dëgg la kontaan taal. Macha Allah, gars yi yëpp sant naa. Waaw, sëñ bi jël la. Xam nga ku xool maa ngi xam ne lii rafet na. Waaw,
Rafet na, rafet na, Baba. Yaa jantal baay, rafet na.
Aywa, ñu ngi sant Yàlla baax. Ñu ngi nuyu umma islam yëpp. Ñu ngi nuyu tarika tijaaniya, ahlu tijaani, ñu ngi nuyu ahlu ndeysaan rek. Ne sa aywa tijaani. Aywa tijaani. Durubu mun kat ni surun. Loolu leneen la. Xam nga Yàlla mooy, xam nga, booy toog si jàpp, jàpp, jàpp. Ci suuf bi, 4000. 4000. Nga ngi ci wàllu encore ub ko, 4000 la bari. Nga ne ko treize encore ne ko mooy 4000. Mooy xat mën na bootu, xat mi wilaaya, xat mi xaalis, nu bootu. Wilaaya bi xilaafa. Yëpp, yëpp ay kat. Macha Allah, waaye ñun daal gars yi doy na. Bu ko defee jeex. Dama kontaan rek. Non. Maam Seydou dafa ñëw magasin ba ñu waxtaan. Man ko mën a sax ko mais tey.
Mu ne balaa ñuy bokkuñ ci. Man bu baax bi dafa Yàlla may baax bi yaa ma set wax dëgg la ba si lay def. Dégg moom moo dee lépp dafa ragal affaire yi. Ne ko ma ne ko mbëri asalaamaaleykum, lépp wàcc. Xam nga boo nee foofu réseau bu ñu am réseau du wàcc. Moo tax su ma nekkul ci micro foofu am réseau. Moo su ma teg micro rek nga xam ne mën na xam ne soo di ngay mas wàcc. May mas wàcc. Gars yi waaw, man mii dama wér man mii man daal xaw ma yaakaar ne ku mën a toog une semaine du ko kër rek yow kenn.